Salaamaaleykum, daleen ak jàmm ci Xarala Academy. Mbokk seen Xarala Academy, duñ topp suñu vidéo tey, dañoo ñëwaat ci benn mbir bu am solo. Comme niñ ko xamee ñun ñëpp, temps yi am na événement boo xamante ni moo lëmbee àdduna bi yëpp, ñu naan ko coronavirus wala Covid 19. Événement bi si boppam taxuñu jug, waaye naka lañ mën a profité, naka lañ mën a utiliser événement boobu xew si àdduna bi yëpp ngir yokk suñu niveau wala tamit wut yeneen xam-xam. Balaa ñuy continuer, maa ngi leen di wax ngeen abonné ci chaîne bi, daal koy partager, bu ko defee képp ku si nekk mën si jariñu. Comme ni ngeen ko xamee, Xarala Academy li ko tax a jóg mooy jàppale leen, wan leen tamit nag ngeen mën a def ba avancer seen carrière. Léegi tey vidéo bi ñu gën a concerné moom mooy ndaw ñi nga xamante dañu nekk si école yi di jàng, moo xam primaire wala ci CEM yi wala ci ñi nga xamante dañoo nekk sax université. Démb dama doon waxtaan ci ak sama benn rak, ma daat koy laaj benn mbir, ni ko: "Yow, seen fête gi moom war na neex de." Mun ma: "Waa, fête gi moom dina neex ndax dina ma arranger trop." Ma laaj ko ni ko: "La moo tax mu war la arranger?" Muy: "Ah, en tout cas dina ma arranger." Mu ni ko: "Loo si def?" Mu ni ma: "Lu ma si def daal xaw ma ko, mën ma ko wax." Léegi nag si laa xalaatoon, mu ne ko: "Man genre fête bi moo ko doon am, dama koy utiliser di si jàng ay cours si internet bi wala may lire ay livres." Léegi tam tey moom dama leen bëgg a wax ay sites yoo xamante ni képp koo xamante ni utiliser na ko di nga mën a avancer bu baax a baax, surtout nag xale yi. Kon parents yi, dama leen di conseiller bu baax ngeen seetaan vidéo bi, bu ko defee ngeen mën a orienter seen doom yi. Yéen tamit grand frère yi, ngeen mën a seetaan vidéo bi, bu ko defee tamit seen rakk yi ngeen mën leen orienter, ngeen bañ leen bàyyi rek ñu topp média yi wala topp marché yi di taxawaalu, amul benn sens. Waaw, donc loolu mooy nekk suñu objectif vidéo tey. Léegi nit ki naka la mën a def ba jàng ci internet bi? Internet, comme ni ngeen ko xamee, géej la boo xamante ni amul fu mu yem, dafa riche. Lépp loo xamante ni soxla nga ko rek si àdduna, bëgg ko xam rek, mën nga dem si internet bi. Naka la ñuy toggee, naka la ñuy jànge, naka la ñuy liire, lépp loo xam ne soxla nga ko rek mën nga ko fekk si internet bi. Site yooyu ñu leen bëgg woon tey, am na bu ñu naan code.org. Code.org day jàngal xale yi naka la ñuy xalaate bu baax ak tamit naka la ñuy defee informatique. Commencé ci base bi, maanaam xale bu am 6 ans ba xale bu am 18 ans yëpp mën nga utiliser site boobu nga siy jàng. Kon nañ profité bu baax ci site boobu moo nekk ni code.org. Xale yi mën nañ fi ñëw ñuy jàng, parce que day jàngal naka la ñuy defaree ay jeu. Comme ni ñu ko xamee, jeu dafa nekk loo xamante ni nit ki da si mën a jàng lu bëree bëree bëri, parce que jeu yu bëri day représenter lépp loo xamante ni dafa am ci vie réelle bi. Kon code.org moo nekk nii. Voilà, gis nga, mën ngeen indi xale yi fii ñuy jouer, nga leen jàngal, wala tamit ngeen wut benn koo xamante ni xelam màcc na si informatique. Bu nekkee tamit amu leen choix wala xamu leen seen doom nu ngeen mën a def mu jàng si internet bi, mën ngeen ñu contacter Xarala Academy. Bu ko defee ñu daal leen di xoolal bu baax naka la ñuy def ba teg leen si yoon. Beneen site bi stop moom mooy Khan Academy. Khan Academy moom moo nekk nii, benn indien moo ko créé. Moom nag dafa amoon benn problème, ndax bi mu doon jàng ci classe am, dafa gisoon daal nit ñi dañuy am problème bu metti pour defar yenn équation mathématique yi. Moom benn bis nag mu daal defar benn, def si vidéo, nit ñëpp seetaan ko, classe bi kontaan. Mu ni: "Pourquoi pas ma créer benn chaîne YouTube?" Si la defar benn chaîne YouTube di fa dugal vidéo yi. Léegi bi mu demee ba si yàgg mu ni: "Ah, xaaral ma defar benn plateforme." Moo tax Khan Academy c'est 100% gratuite, maanaam doo fay dara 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 dara. Xool exemple bi kii mun lan: "Je viens d'une famille pauvre. À la maison, il n'a aucune pièce, une pièce dans laquelle nous vivons. Quand j'étais enfant, j'avais peur des mathématiques, mais maintenant je suis amoureuse des mathématiques grâce à Khan Academy." Mu ni moom dafa bokk famille boo xamante ni maanaam ñu ñàkk lañ. Nee na seen kër amul woon dara, amuñ sax lu ñu lekk. Waaye bi mu dafa tamit bëggul woon mathématique, maanaam mathématique mos ko bañ, parce que mathématique ni ñu koy jàngalee moom moo tax xale yu bëri dañ koy daw. Nee nag bi mu commencé Khan Academy nag di jàng foofu nag, léegi dafa bëgg mathématique. Xool xale yu ndaw lañ leen di wan ñoo xam ne dañuy jàng. Mu nekk site boo xam bu ama am solo la. Am na tamit beneen site bi tamit bu am solo la, mu ni Association des professeurs de mathématiques de l'enseignement public de la maternelle à l'université. Mu nekk benn association boo xamante ne dañuy yëngu ci mbir yu ama am solo, surtout cours ma si gën a intéressé mooy cours bi nga xam ne moom la ñu koy tuddee Scratch. Scratch mu nekk benn langage boo xam ne bu ama am solo la, mën nga ko utiliser pour sax sa doom yi wala sa rakk yi ñu mën a jàng informatique, mën ci xam lu bëri.
Conseil bi leen jox daal mooy temps dafa cher, te lépp loo xamante ni weesu na mënatoo ko dabaatal. Kon te temps bu ndaw bi nga xam ne dañ koy am, nañ ko jël ñu def si loo xam ne dañuy jariñ. Résultat bi doo ko gisagum léegi, waaye boo xoolee ñaari xale, xale boo xamante ni ndawam bépp da ko fo, mën na nekk di jël première si classe bi tamit di fo tamit di jël première classe. Waaye buñ demee moom beneen xale bi nga xamante ni bi kee di fo da daan jàng di liir, duñ mos a yem fii ak 10 ans. Kon parents yi ñu jàppale ñu si loolu bu baax a baax. Grand frère tamit ngeen jàppale seen rakk yi, ngeen bañ leen bàyyi ñu topp télé yi nga xamante ni duñ def lu dul di yàq seen xel yi, di leen gëmloo ñoo xamante ni duñu ay modèle, duñu ay royuwaay, ñoo xamante ni tamit seen bopp yi dara nekku si. Voilà, bu ko defee ngeen jàpp si loolu bu baax. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi, daal koy partagé. Merci, ba beneen yoon ci beneen vidéo.